Ñëwaat fi nga xam ne moo di Dalifort nag, waaye dañ fi fekkaat benn révélation boo xam ne dafa judduwaat ci Dalifort tey, muy doon bëre ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Niang, di champion bu mag boo xamante ne nii tegale 3 victoires, donc ay dynamique victoire yoo xam ne ñëpp te ñëpp mu leen daan tamit ak nam leen daanee. Moom Cheikh Niang daan na George Bush, daan ay champion yu bëri. Tey mu doon laale ki nga xamante ne mooy Caatu Kéré. Caatu Kéré tamit nekkoon benn xale boo xamante ne nii ya làmb da koo yaakaar, mu amoon ay révélation boo xamante ne nii moom it bokkoon ci benn révélation boo xamante ni moom it bokk na si ñi nga xam ne làmb dinañ teg bët. Tey mu doon laale ak Cheikh Niang, am ci ndam ci kaw Cheikh Niang. Dañuy def lu bàyyi ko mu nuyoo rek.
Interview sant samay ñaari waajur, di gërëm waa Dalifort bu baax a baax, di gërëm ñu fi teew, di jaale waa koñ bi. Tey dañoo am dëj sànq avant ñoo génn, am suñu benn booy bu wàññeeku sànq, di ko jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko jaale waa koñ bi, di ñaanal seexu naa yàlla suñu bëri yoon xare ko àjjana bu baax a baax a baax a baax. Tey moom laa doon bëree làmb ji. Di ñaanal sama papa fi mu tëdd, yàlla na gën fi mu jógee, suuf oyof ci kawam bu baax. Ñaanal sama yaay, yàlla bàyyi ko bu baax a baax ba mu fekkee njëriñ bi.
Ñëwal ñu si préparation bi, ñoo préparé combat bi. Avant préparé combat bi sax, choix bi lu ko waral? Parce que choix bi ñu bëri dañu doon wax naan Caatu Kéré Cheikh Niang, ñii naan du combat, ñii ne xaaruñu woon ci foofu si Caatu Kéré, nga jékki-jékki jël Cheikh Niang.
Waaw, Cheikh Niang boo gisee ma jël ko, dama am ay mag yu nekk sama ginnaaw rek, fuñ ma jublu rek foofu laay dem. Loolu la quoi moo tax, mais choix bi nekkul sax si man.
Nga jël ko léegi.
Waaw, ma jël ko, suñu borom su daal may ma ndam ci kawam. Du sama mën-mën nag quoi, lépp dañ koy delloo ci loxo yàlla nag.
Noo préparé Cheikh Niang?
Waaw, waaj rek comme ni ma dem waaj yeneen combat yokku ma wàññi.
Waa ci yokkoo wàññoo.
Non.
Bëre ko toll ni Cheikh Niang.
Waaw, mbër la, ndaanaan la nag, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko encouragé. Xam nga champion la bu baax, moo tax ma jël ko, parce que ku bëre ak ay Modou Lo doo cuune.
Mais adversaire yi mu bëri ak adversaire yi ak Cheikh Niang amoon na différence.
Waaw, yaakaar naa dafa jël pare xamul, amaana sama combat mën a jooju la seetaan, xam naa dafa gis fay foofu mu yaakaar ne noonu lay demee, mooy loolu.
Mais am na différence adversaire yi nga doon bëri ak moom.
Non, am na différence parce que wax kat nag moo tax foo tourné Cheikh Niang, Cheikh Niang ngay dégg. Loolu mooy différence, mais du leneen ah.
Mais moom ay waxam la si doon boole ak jëf.
Waaw, mais tey suñu borom da ko xañ, tey suñu borom may ma, ma koy sant yàlla bu baax a baax nag, di ko encouragé.
Noo ko préparé?
Comment trois laa doon def, mais nekkul pour moom quoi. Waaw, trois laa doon def ba mu des un mois ma def deux.
Mais ngay préparé Cheikh Niang, ngay def trois séances, nga ne nekkul woon pour Cheikh Niang.
Non, parce que yaakaar naa sama làmb période bi la gën a métti pour man. Bi sama premier combat la, sama premier grand combat, mais li may amaat mooy gën a métti, moo tax ma doon liggéey loolu yëpp. Xam naa dinaa amaat combat léeg-léeg yàggul, moo tax.
Lu tax nga ne combat soog bii mooy gën a soog, combat yi ñaar mooy gën a métti?
Waaw, dama ko xam rek, parce que bu ñu nee roi des arènes, parce que roi des arènes dafa neex te damaa bëgg waa Dalifort di ko nooyee, te xam naa ne dafa sori trop, egguguma, moo tax mooy liggéey rek. Su ma xëyee leen damay dem entraînement incha allah, moo tax.
Tey ñu gis ni arbitre sifflé sa diggante ak Cheikh Niang, nga def cadré ko ba tolloog moom net, dox di ko diree ko, di ko uti, di ko uti, ba nga doon xaar loxo bi jóg wala nga doon xaar, parce que gis nañ benn instant mu dugg la génnaat, ba muy génn ak loxo ba muy moom noonu lay bëree, ba muy dugg ak ba muy génn ak coup ba muy ñëw benn la.
Waaw, parce que damaa nag tey ay kilifa, tey boo seetlee lu ma indi sat bëri na trop, ay mag rek a mu dal, te ñu ku si nekk rek jaar nga ci làmb. Xam nga boo àndee ak Kaw Cissé, suñ ko su jeeyoon ñu xam nga Oscar Grand moo ñëw, ñoom Paul Maurice, gaa yëpp tey ku ci nekk woon na ma, mais bisu tey laajul dara, tekk la laaj, xam nga topp ko jàpp ko daan ko, moo tax tey mu bëri moom noonu.
Mais xeex bu ngeen ñu bëri dañu doon séntu si ñaar nga bagaar ak moom, comme ba moom xeexkat la.
Non, man dama xeex ak si wax dëgg fa yàlla, am naa ñeewantal pour dóor, parce que mag la waaw.
Defet bi fu mu lay yóbbu ci làmb?
Victoire.
Victoire bi bokk.
Waaw, victoire bi. Non, yëpp teg naa benn pas rek, mais des na lu bëri. Yow kii Babacar, des na lu bëri bëri, man pour man defaguma dara sax, wallaahi.
Mais victoire bi yaakaar naa 7 combats 7 victoire am na fu mu la war a mën a yóbbu ci làmb.
Xeeb du xeeb de, maanaam xeeb moo ko de, dafa am leneen lu mu war a defaat ci làmb.
Comme lan?
Maanaam suñu ko dafa am ay champion yu fi nekkoon yu bari sax, ku su mel ni Kaw si xam nga ko bu baax, Kaw suma mag la, koso xam nga sama taaw yaay Souleymane, xam nga Ibou Sarr yaa ma gën a xam nga rek ñooñu ñëpp mooy loolu. Mais xam nga rek après ñooñu ñëpp dañuy jël seen sër jox la, mais da ngay sër boo xamante ne bu si nekk da ngay dagg cet bi tax ko, loolu laa gàddu, moo tax instant bi caaxaan sax waruma si làmb.
Ba nga gisee tey Boy Niang dugg si stade bi tey ànd ak moom daw ànd ak moom du tuus.
Dafa maa gën a motiver. Yow xanaa xamoo ma yow.
Boy Niang tey bu sëggoon foofu noonu, man ak moom du yóbbu ndam.
Foo tegoon loolu? Fan nga tegoon loolu? Fan?
Waa ci bëri rek, ci doole, gën la nekk xale. Gën la nekk xale rek, foofu rek laa ko teg. Du gàllaaj, du dara. Waaw, waaj naa côté bépp nag. Su ma neexoon tey taxaw bagaar ak Cheikh Niang, mais daf may tardel, daf may guddeel. Te dafa am ay mag yu nekkoon foofu yu ma indi foofu. Te dañoo war a dellu seen soxna yi, xam nga. Moo tax ma jàpp ko rek mu jeex.
Nga jàpp ko rek mu jeex. Léegi nag ginnaaw ndam léegi foo jëm?
Non, instant moom du ma laaj kenn. Ku ma Yàlla booleel si làmb ma war a bëre ak moom, dinaa bëre ak yow.
Mais ña nga jàpp mu toll nii ñooy seen potentiel adversaire, ñoom la làmb booleel fu mu toll nii.
Non, xanaa déggoo li ma wax yow. Làmb mu ngi sama kanam. Instant leer na nañ ma jox si gars yi rek.
Gaayam daal boobu léegi bàyyi ko kat ñeme woo gaay yi xanaa waa gaay
Non, paay man kalaa bëri si pas si Cheikh Niang kese lañ.
Waaw. Ak kan ak kan ñan ñi nga xam ne tey ñii mooy ñi nga xam ñoo bàyyi xel, ay amateur lañ di bàyyi Thiatou Kairé xel. Xam ne ñi ñooy potentiel adversaire bu nga xam ne mooy Thiatou Kairé.
Yow Cheikh Niang nga naan paa, yow Cheikh Niang dóor jël ñu daal nga naan Teg la trois victoire nga naan paa la.
Paa la. Paa la, du paa.
Du paa de, wax dëgg fa du paa. Dama man dama ko bëgg a seeti Thiès sax. Dama ko bëgg a seeti Thiès. Waaw, dinaa ko seeti incha Allah. Waaw, am na lu ñu wax si
Loolu wax ci géew bi. Waa gis nañ tamit ak combat bi jeex nga roog kott ko, geste bu nice, geste boo xamante ne nii ñëpp dañ ko rafetlu, nga kott ki nga xam ne mooy Cheikh Niang, geste boobu instant moment yooyu noonu ci biir géew gi.
Parce que làmb mun naa ne làmb du tàggale, day boole. Cheikh Niang yaakaar naa doomam bu jigéen dafa am sama rak Fallou, ñu bokkoon Thiès, ñu doon werante nag ay werante yu métti, xam nga. Moo tax après xam nga loolu lépp làmb rek moo ko waral. Bu jeexee jeex na, kaf la foo ak ree rek.
Ok, est-ce que nekkul da nga doon espionné Cheikh yow mii, est-ce que da nga doon yónnee ay gàllaaj koy Cheikh Niang?
Non, mosuma yónnee ci moom, Yàlla xam na.
Parce que tey dama gis ni ngay bëre ku mel ni Cheikh Niang, arbitre bi temps bi jeex, CNG bi taxaw di réclamer temps bi jeex na, bitéel yi di gën a bari, ay live di indi fii ngay mel ni kuy xam nga ñëpp ne bitéel yi jarul woon ko break pas bi jarul woon loolu.
Waaw, mbër laa rek, xam nga mbër moom boo xasee ba doon yooyu yëpp pour man jaratul wax. Mbër kay mbër jeexal na wax. Mbër laa ko waaw moo tax.
Mbër nga.
Waaw, moo tax.
Léegi nag wax
Babacar, ku ma laa boole moom. Waaw, gannaaw Babacar damay sant koo xam ne
Da ngaa ragal moo tax. Non, moom ñu arrangé. Bébé Gouy Gui amul, Bébé Gouy Gui amul adversaire. Thiandoum amul adversaire. Sa Thiès Dakar amul adversaire. Daouda Sandwich amul adversaire.
Di sant coach Diallo, di sant waa salle bi yëpp, waa Excaf, ñoom Papa Dem, xam nga, Papa Laay, su ma limee damay juum. Di sant sama waa groupe ba ñi may àndal, caasal bi yëpp, xam nga, caasal bi ma fiyaa caasal bi. Di sant sama gaa yëpp, Laay Fay, xam nga, su ma limee damay juum, Ibou Ndiol, Gosé, xam nga, Willy Thierno Bari. Di sant waa kër Mère Thiaré bu baax a baax a baax, di sant Assane Ndiaye, di sant Assane Ndiaye bu baax a baax, amu fayam. Boobu ba tey mu ngi fi, combat bi 4 mois ba tey mi ngi si kër gi, heure bu xëyee day ñëw. Di ko sant bu baax a baax, di sant suma mag Souleymane, xam nga, di sant tey suñu waa écrit tey taxaw nañu bu baax a baax, waa écrit téléphone mbooloo, xam nga, di gërëm ñëpp. Su ma limu rek dama jum, ku ma limu rek dama laa fàtte. Incha Allah prochaine interview, incha Allah rabbi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ki mooy Thiatou Kairé, mu am ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Cheikh Niang tey fii ci arène nationale, ñu àndoon si Mousnakh Production. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf, nuyu naa matu.